Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu si waat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci élection yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Jot na ñu tàmbali ci di ci waxtaan ak yéen, di ci dollente xalaat, ndax nag loo xam ne lii 6 weer a ci des gën gaa bari, nga xam ni fi mu ne nii fël xoobe tàmbali na, kenn ku ci ne yaa ngi def say pexe ak say feem. Man nag ñi ma ci yitteel du ñuy def pexe yeeg feem yi, waaye samay mbokki sénégalais yi nga xam ni ñoom laa bokkal réew mi, fas yéene sànnanteeg ñoom jamono bu nekk ay kàddu fuñ ci toll rek, incha allahu ñuy weccante maag yéen ak ñeneen ñoo xam ne ñii ñu ngi ñuy suivre. Ñu fas yéene lépp loo xam ne lii yaakaar nañ ne moo gën ci réew mi, gën ci xeet wi, gën ci askan wi, war nañ ko war a échanger, kenn ku ci nekk gis ci boppam. Fi ñuy tàmbalee nag bés ni tey mooy ngeen gën a feddali seenug yeewu, gën a yokk seeni xalaat, gën a daas nag seeni paaka, maanaam paaka yi mooy carte yi. Kenn ku ci ne fas yéene daal buñ ca àggee nga def sa devoiru citoyen ni nga ko war a defee. Fii ñu toll nii nag tembe, lu nekk ngay fas yéene dégg, loo xam ne déggoo ko rek jàppal ne loola dafa jotagul, waaye fu ne da nga fa déggee ay wax, lu ne itam da ngeen ko gis, ndax réew mi moo bindoo noonu. Te it nag kanam la jëm waaye du dellu ginnaaw. Yéen nag da ngeen a am ñaar yu leen ci war. Benn bi seen diine moo leen di tënk, bi ci des seen ngor ak seen dignité. Li la sënk sa diine nag mooy citoyen nga, am nga droit def politique propre, am nga droit def beneen feeti politique, kooku yow la engagé. Waaye nag na leer ne nit koo xam ni kii dafa sol manteau ñëw ci yow, bu dul manteau politique, lum la wax lu nekk waroo ko caa topp. Politicien bi moom ay waxam su la doyee baax na, jàppal. Su dee tamit la ngeen seq jar na ko ci yow, baax na. Waaye li nga xam ni moo wërta mën a nekk daal mooy nit sol benn manteau boo xam ni bii manteau booba mayu ko muy wax moom ci baatu manteau boobu, mu jiite famille, mënta wax ci baatu famille ba yépp, mu jiite diine di imam wala muy sëriñ wala muy labbe wala muy leneen lu mu mën a doon, kookat na nga jàpp ne wërta mën a wax ci tur woowa. Bu deet koo xam ne kii poste la yor boo xam ne bii postum réew mi moo ko ko sol muy ndomb tànk, kookaat wërta mën a ñëw ci yow di wax lu bari. Am na nag yoo xam ne yii tàmbali naa feeñ, nga gis ay nit di def seeni vidéo, di def seeni gàmmoog seeni yëf ak yëfaat, di fa toog di wax ne kii la ñuy jàppale, ka ca des la ñuy jàppale. Kooku am nañ ci droit. Xëy na li ma leen waxoon léegi, seeni mbokk ñoo leen jox seeni baat xam, waaye ñi am fulla ak fayda du ñu jël seen baat jox ko koo xam ne kii li muy wax njëriñu boppam dong moo tax, muy jullit, di chrétien, di protestant, di leneen, buy tarixa bu mu mën a doon, muy groupe bu mu mën a doon, muy groupuscule bu mu mën a doon, kenn ku ci nekk wër ngaa mën a am mat gu tol na groupe booba du la yóbbuwaale. Lu tax warulaa yóbbuwaale? Parce que yow citoyen nga, dëkk ci dëkk bi, di jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ni yii dangaa xaar nguur saafaral la ko. Bu fekkee ne yow kii nga xam ni moom nga jox sa kàddu mu jiitu la, wala nga jiital ko, wala nga yaakaar ko ci sa famille, wala ci sa diine, wala ci leneen lu mu mën a doon, kooka dafa wër di ànd ak yow di la waxle ak di la xeexle ba yow sa droit yooyu nga jot ci, mën di faju, say doom di jàng, mën a am yeneen yoo xam ne yi da nga koy soxla ci sa réew. Boo xasee nag ba moom mu yeew la ni ñuy def bant, takk la ba nga dëgër, jébbal la nit ngir njëriñu boppam, da nga desewaat 5 at yoo xam ne yi yow da ngay nekk ci di ndóol, di tuñ tuñi, di daw, di nekk ci situation yu metti, moom du ko yëgal yaramam. Ndax ki nga xam ni kii yow daanaka moo la lépp, yor parking def ci ñett ba ñeent ba juróomi oto, buy dem dañ koy escorter, moom jooyul dépense, jooyul courant, jooyul ndox, jooyul njàngum doomam, jooyul hôpital bu mu fajoo, ñoom ñépp bitim réew la ñuy fajoo. Loolu yéen dara ump leen ci. Nga xam ni moom dundam àddina moom xaw ma ban, waaye bii moom nuru na lu neex. Yow nga nekk ci daw guddeeg bëccëg, Loo am dajale yët ko ba pare, moom bu wax jotee mu waxal boppam. War ngaa nite nag, war ngaa nite nag ba xam nag ne kii kat moom dalaa def espèce su mbaam sëf moo xam ni mii bu waxtu sëf jotee mu sëf la. Bu la sëfee ba yëf sëfam yi àgg fa mu jëm, yeewi wëtal mbaam kenn du ko takkal gafaka, noonu la lay def. Kon nag yeewu jot na, ngeen xam ni nit du wote ndax ay sentiment, day wote ndax man mii kat sama njëriñu ëllëg laay seet, sama njëriñu doom laay seet, sama njëriñu askan laay seet. Nit du wote ndax appartenance, déedéet, parce que ëllëg kooku nga xam ni moom ngay woteel ak ku mu mën a doon, ak ku mu mën a doon, su ëllëgee nguur bu jotee mooy nguuru. Looloo xew ci Sénégal, nguuru, nguuru ngay def, parce que wër ngeen a xool bu baax li ñu leen di defal lu mu doon. Ñi ñëw di leen campagne, di leen livrer ay tëli wala ay yeneen yu mu mën a doon, naan la dëkk sàngam defar nañ ko. Dëkk booba buñ ko defaree, kuñ ko defaral? Ku dem ci dëkk tabax fa jàkka, koo ko tabaxal? Boo fa defee centre de xaw ma nuñ koy waxeeti, koo ko defal? Yooyu yëpp nit ñi war nañ ci yeewu. Ñun sénégalais, situation yi ñu toll, ñépp xam nañu lun mooy suñuy bëgg-bëgg, xam ngeen ko, te ka defalaguñ ko. Hôpitaux yi am ay fajukaay yu baax, am dëkk bu nekk ci Sénégal benn machine radiothérapie, kenn du soxlaati di dem Ndakaaru di fa defi radiothérapie. Dëkk bu nekk am centre de dialyse. Hôpitaux yi ñu équiper leen, yebal fa ay médecins yu baax ñuy faj nit ñi. Loolu mooy suñu priorité absolue. Bi ci topp mooy dund gi na yomb ba poos yi tolloog moom. Loolu mooy priorité absolue. Bu xasee ba am loolu, li ci des jom ak ngor ak fit moo koy àggale. Su ngeen nangoo nag benn nit moom am loolu yépp, boole leen yéen yeew jaay leen, parce que am na fi yu commencé di def ay enchères: danaa jàppale kii, danaa woteel kee, danaa soutenir kii, danaa gunge kii. Yooyu waxi picc la rek, waxi picc la, picc sax a ko tane. Te loolu ku am dignité sax da nga ko war a jombale sa bopp ci kanamu ay nit, parce que ñàkk a rek respecté ay nit, ñàkk leen a wekk, ñàkk leen a fonk moo tax nga dajale leen. Waroon leen a wax Yàlla, wax leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax leen seeni waajibaat seen diggante ak seen boroom ak seeni mbokk ak seeni askan. Nga taxaw di leen wax waxi picc, loolu yabaate la. Waaye nag wuude nu mu la gisee na la lay ëwale, te bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. Buñ leen dajalee wër leen a wax yooyu yëpp, waxuñu leen ko, yéen ngeen toog continuer di leen dégloo ko tàccu, manqué foofu la yem. Kuy def loolu nag, yow lees da def rek baax na. En tout cas yeewu jot na sëkk ak barke nag. Képp ku ci nekk, ku la neex woteelal, ku la neex jàppaleel, waaye na nga xam ne engagé na sa responsabilité ak sa responsabilité yu doom ak say jarbaat ak say sët. Engagé nga responsabilité boo xam ne bii dana la topp fii ak fa ñu jëm ëllëg. Ku ci nekk loo ciy def, na nga ko def te ànd ak fulla ak fayda ak jom, te xam ni kat am réew kenn du ko wanteer, kenn du ko hypothéquer, kenn du ko tayle. Loolu daal moom la ñuy tàmbalee ci waxtaan yi, incha allahu, ñun ak yéen nag ba ñu ne diwa fi falu, te duñ ci teggi suñu loxo, duñu teggi suñu tànk. Luñ ci war a wax dañ ko wax, parce que ci réew mi la ñu bokk nag, te duñu ci wàññi dara, te duñ ci bàyyee kenn lenn, incha allahu, ñun ak yéen. Ñu ne waaw, conclusion politique, sëriñ du politique, loolu mooy dëgg. Lii xew politique, ñu tudde ko politique ci Sénégal, loolu du politique, sëriñ waru ko def. Fen, wor, wuruj, dige loo mënul def, loo sant loo waxutoon, loo waxoon it doo ko def, loolu mooy politique. Képp ku ca bokk, yow soo tuddee sa bopp sëriñ, yow yaay sëriñ ci sa bopp, waaye leneen nga. Boo ca àndeeg nit itam, xamal ne loola rafetul, jekkul. Citoyen mu commencé ci ki gën a tuuti ba ca gën a kaw, kenn ku ci ne sañ nga dugg ci politique bi. C'est l'art de gouverner la cité ou bien l'art de gérer les affaires de la cité. Kon mooy toppatoo lu jëm ci réew mi. Kooka nag sëriñ mucc ci, taalibe mucc ci, kenn mucc ci. Ku ci ne rek am nga ci sa wàll woo ci war a dox. Waaye taxaw fii naan sëriñ si mënuñoo bañ a politique, waxi tappale la. Sëriñ bu politique moo yées politicien, moo yées politicien. Li may wax nag, ku ko bëgg xam da ngay dem ci Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman. Sëñ Tubaa ko bindoon, tontu ci sëñ Daam Abdourahman loo ay tontu. Incha allah ku ca dem da nga gis li may wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.